الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا بلغ رسالة القرآن وأدى أمانة البيان ونصح الأمة ومحو الظلمة وكشف الغمة عن هذه الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حالك. فصل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، يقول المولى جل وعلا في محكم التنزيل: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, suñu xutba tey mooy aaya boobu ñu jàng léegi: Innama ashku bathi wa xuzni ila Allah. Mooy ab jullit dafa war a am fu muy jàmbate ay jafe-jafe, dafa war am fu muy tuure rongoñam, dafa am fu muy waxee naqaram, fu mu koy diis. Benn xissaa ngi nii boo xam ne réel la, bu am la. Borom téere yi di ko nettali, ñu ne annahu kaana hunaka fataat, amoon na fi lu yàggul dara ci dundu nit ñi, benn dund xale bu jigéen boo xam ne yatiima, jirim la woon. Baayam teel a gaañu, bàyyiwu ko dara lu dul wayjur bu jigéen. Laysa laha ahad fi dunya ba'da Allahi taala siwa ummaha. Bi baay ji di faatu, bàyyiwu ko lenn ci àdduna cundum lu dul yaayam. Yaay kese la dese ci àdduna, amul leneen. Waaye yaay joo xam ne xam na fu muy teg tànkam, yaay joo xam ne xam na lan mooy responsabilité njaboot, yaay joo xam ne xam na ne borom kër da ko fee bàyyi, bàyyi ko doom, war na rus ëllëg dajeeg borom kër googu ci Yàlla, mu naan ko: "Ana sama doom?" Mu koy làkk ay daadaa. Yaay ju xam boppam la fi bàyyi woon. Nee na yaay jooju jaar ak xale bu jigéen bi fi mu war a jaar ak moom, jàngal ko, yar ko, wàññi ko, conscientiser ko. Waaye Yàlla def xale bi dund ba mata am borom kër, kenn ci ay mbokkam moom yaay ji ñëw xemmem xale bi, bëgg ko. Yaay ji daal di ko koy may, xam ne kii kat jigéen la, dafa war a sëy. Fa tazawajaha ibnu ammiha, mu daal di koy may doomu baay taxam. Maanaam ki takk xale bi ak yaayu xale bi ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay. Waaye mbetteel doomu ndey, waa jooju nga xam ne moo takk xale bi, wa kaana zalim laha sadidu zulm wal jabarut. Waa ji ndeke bandi la, waa ji ndeke saay-saay la, waa ji ndeke kenn gënu koo yées ci àdduna. Loolu tax léeg-léeg balaa ngay maye sa doom, bu yeboo nga def ndànk. Balaa ngay maye sa sœur, bu yeboo nga def ndànk. Ndax léeg-léeg gaa yi ay bukki lañ yoo xam ne dañuy sàngoo deru béy. Bukki bu sàngoo deru béy, nga defa ne béy la, fekk bukki la. Waa jooju takk xale bi, ndeke saay-saay la, bandi la, wayu la. Yóbbu ko ci kër ga, di ko maltraité, di ko toroxal. Bal bu fekkoon ne sax ci waa ji la yem rek, muy jàmm. Waaye xale bu jigéen bi dañ kaa def mbindaanu kër gi, lépp moom, ñu def ko ab jaam bu jigéen. Bu yemoon ci waa ji rek, wa jami ahli jaaluha ka xaadima taamalu laylan wa nahaara.
Xale bu jigéen bi amul heure bu muy noppalu. Liir yi, fer yi sax, buñ bëggee yónnee, fekk dañ koy fekk mu nelaw, ñu yee ko yónni ko. Te jabar la ci kër gi, sëy si, waroon nekk jabar comme ni nit ñi nekkee, pour ki nekk ni nga nekkee sa soxna. Waaye wa maa zalik, lii lépp nag, moom xale bu jigéen bi, Yàlla may na ko, xam na, dafa muñ. Su amee kenn ku muy jàmbat ci àdduna, mooy kenn ki mu am ci àdduna, muy yaayam. Amul keneen ku muy wax problème am. Amul xarit, amul àndandoo, du génn. Kenn dong. Su amee naqar, day dugg néegam, jooy ba sonn, wala mu daal di bàyyi ba mu am semaine, mu dem wax yaay ji ay jafe-jafeem ak ay metitam yi muy daj ci ay saaga, ci ay xas, ci mbëkk, ci dóor, ci toroxal. Loo xalaat ku bon dina ko def jigéen rek, waajooju def na ko jigéen, xale bu jigéen bi. Waaye saa yu amee problème, moom xale bu jigéen bi, comme amul ku muy waxal, day daw ndeysaan dem ci yaay ji. Bu demee nettali ko, xam ngeen xolu yaay dafa jege doom. Yaay ji jooy, mu jooy, ñoom ñaar ñu yendoo jooy ba ngoon jot. Yaay ji ne ko: "Sangul ñu ñibbi, ndax mu ngi guddi." Mu sangu dem. "Boo demee nga muñ rek, Yàlla dina la teggil coono yi." Xale bi di def noonu, dëkk ci jàmbat googu, di jàmbat guddi ak bëccëg yaayam. Waa kër gi bis bu nekk ñu gën a rakkaaju, mel ne ay yamb ñoo leen di mat ci lu bon li ñuy def xale bi. Ba benn bis, xale bu jigéen bi dem kër yaayam, fekk yaay jaa ngi feebar. Mu ñëw di ko indil jafe-jafe, fekk yaay ji feebar na. Yaay ji ne ko: "Doom, tey moom dama lay dénk, ndax sama feebar bi wóoruma ne dinaa ci wér. Waaye li ma lay dénk rek mooy nga muñ, te saa yu ma faatoo, bul bàyyi kër gi. Gis nga place bee ngay gis, man mooy sama jàkk. Gis nga sijaada bi, fekk laay ñëw di julli di ñaan. Kon su ma faatoo, nga la waay remplacer ma fi. Teel ñëw fii, amoo koo waxal, waaye boo fi jullee ñaar rakk nga wax ak Yàlla." Yaay ji faatu, suuli ko, li ñuy def, dëjël ko. Xanaa sax dëgg-dëgg, bu fekkoon ne waa kër googu am nañu yërmande, góor googu nit la, ñu may la xale bu jigéen, moom kenn cundung, amul dara, yaay dong la amoon, léegi amatul yaay, yow dong la fi dese ci àdduna, yaak sa famille. Bu fekkoon ne kooku nit la, ndax yaakaar naa ne waroon nañoo gën a seen xel delloo si, ñu tuub, jéem koo defaat ci seen bopp sax, ndax dalalaat ko, ndax donte ne am na ko ba pare. Te dafa mel ne dañ doon xaar yaay ji dee nag, am na sax lu ñu rusoon yaay ji, ndax seen mbokk la, ñu accéléré nag yu bon yi. Yëf yi gën a tar, gën a metti. Waaye xale bi dégg na ndénkaane gi ko yaayam dénk, mooy: "Su ma faatoo, sijaada ji bul ko bàyyi, na nga fii ñëw. Sooy ñëw na nga indaale ndox, xam nga kër gi amul ndox. Soo ñëwee nga booy sangu nga sangu, booy jàpp nga jàpp. Soo paree, sama manto baa ngi ne, nga teg ko sa kaw, nga jël sama kaala gi teg sa kaw, nga julli sax, nga ñaanal ma Yàlla." Xale bi dégg loolu, semaine bu nekk dina ñëw ci kër gi indaale ndox. Bu ñëwee sangu wala mu jàpp, daal di julli. Premier jour bi mu ko def, mu yëg féex, mu am leer, mu am dal. Mu ñibbi, mu ngi gàddu siwo bi, mu ngi kontaan. Mu ñëw ci kër gi, waa kër gi yëpp taxaw di ko xool: "Waa kii lu muy kontaan, lu xew?" Mu defaat ko deuxième semaine, yóbbu ndox, sangu, jàpp, julli, mu amaat dal, amaat féex, yëgaat kontaante, gàddu siwo bi ñibbi. Troisième jour, mbokki jëkkër ji ñëw ci jëkkër ji ne ko: "Sa jabar ji dafa am far. Mook far bi rendez-vous la ñu am kër yaayam.
Saa yuy dem day yóbbu ndox, su paree def ak moom lu bon, sangu, ñëw fii kontaan di cëppi cëppi ci kër gi, leer nañ booy boo nga jóg. Allahu akbar. Lay wan ne pexe noon lu bon yàgg na ci kaw suuf di du fi jóge. Foo toll noon yaa ngi pexe. Loolu moom du ñu tekki seen ngemb, ndax Yàlla moo ñu ko wax. Jëkkër ji daal ne: "Waaw, loolu moom li ngeen wax doy na waar de." Ñu ne ko: "Loolooy li am. Sa jabar ji day yóbbu ndox, moo waa ji bu ñu defee lu ñu def ba pare mu sangu ñëw, ndax foofu xam nga ne amul ndox. Bu doon du loolu lu muy doyee ndox?" Waa ji xam ne jabar ji tey day dem. 8 heures waa ji génn ci jàkka ji rek jubal kër ndaw si, ubbi kër gi, làqatu fenn foo xamante ne ndaw si bu ñëwee du ko gis, waaye moom dina ko gis. Ndaw si toog ba heure bi mu doon dem daal di jot, mu jël siwo ndoxam yanu jubal kër yaayam. Bi mu ñëwee mu ubbi dugg, jubal ca duus ba sangu, ñëw lal sijaada bi, muur manto bi, teg ko ci kawam, commencé julli, di sujjóot, di ñaan Yàlla, di ko wax jafe-jafe. Waa jaa ngi dégg: "Yow Yàlla, sama borom kër de ku bon la. Waay, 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 yow Yàlla, tourneel ma ko. Yow Yàlla, tourneel ma xolam. Man bëgg naa ko torop, waaye moom day ay mbiram daa doy waar. Ay waay Yàlla, Yàlla nga tourné xolam, Yàlla nga ko def mu baax, mbokkam Yàlla nga leen tuubloo." Waa ji ne: "Déedéet, lan laay dégg nii? Kii ñaan yi bëri takkar naa sa ndaw si yuuxu jooy." Waa ji jooy ci ruq bi ndànk, kenn dégg. Ba ci yàgg waa ji mënatul téye boppam, mu daw songu ndaw si fi mu sujjóot, toog ak moom di jooy. Ñu jooy jooy yu metti ñoom ñaar. Mu ne ko: "Seedeel naa la ci Yàlla, sama loxo dootu la laal. Waaye tey maa ngi yow fii la ñuy fanaan, duñ dem kër ga. Tey fii laay fanaan di julli, di ñaan Yàlla li ma defoon ci lu bon yëpp ndax Yàlla baal ma." Ñoom ñaar ñu fanaan foofu bu bët set. Ñu daal di xëy, daal di ñibbi, dem ca kër ga. Ñu demee, ñu tëdd guddi, ndaw si daal di gént benn waay ñëw ci moom, ne ko: "Atum lëmm nga dem ci sa yaay di ko wax sa problème réglé wul. Benn weer nga wax ko Yàlla, Yàlla réglé sa problème. Atum lëmm ngay dem ci sa yaay di ko jàmbat say problème, yaay, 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 problème bi réglé wul. Sa yaay faatu, nga ñëw ci Yàlla nga wax ko sa problème mu réglé wul." Kon mbokk yi, suñuy problème fan lañ ko war a yóbbu? Suñuy jafe-jafe kan lañ ko war a wax? Suñuy tar-tar kan lañ ko war a wax? Suñuy feebar kan lañ ko war a wax? Suñuy jàngaro kan lañ ko war a wax? Moo tax Yaqub alayhi salaam, moom bi mu amee jafe-jafe, mu daal di tàllal Yàlla ay loxoom ne ko: "Innama ashku bathi wa huzni ila Allah." Jullit foog mu am yaqiin ci Yàlla, foog mu am kóolute ci Yàlla. Benn mbokk tey daf ma woowee France, mu ne ma: "Damaa feebar, sama bopp bi damaa amoon métti ci bopp, munuma laa wax ñaata at la, at yi xawma ko, depuis ma nekk xale dama am métti ci bopp." Mu ne ma faju ba sonn, bopp bi bañ a set. Mu ne ma daal di dem pharmacie, dem ci benn docteur, mu bindal ma benn garab. Mu ne ma jëlal bii. Ma ñëw xool garab bi, notice bi, may xool effet secondaire yi, ma gis ne garab gi su ma ko naanee dootuma am indépendance. Kon chaque jour damay naan garab gi rek wala ma feebar. Beneen bi mooy effet secondaire yi may def moo gën a dangereux. Mu ne ma jël garab geeg comprimé yeeg lépp dugal ci mbalit bi. Mu ne ma toog ba ci yàgg, mu ne waaw, man ana Yàlla, ana Alquran? Yàlla nee na: "Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma." Mu ne sama xel dem ci benn aaya Alquran, ma daal di koy jël. Waxoon na ma aaya bi, maa ko teewlootul fii ma taxaw ndax sànq la rek. Mu ne mu jël kaasu ndox, daal di jàng aaya Alquran bi ñetti yoon, tëfli ko ci, daal di naan, bopp bi sedd, bopp bi sedd guy. Ah, mbokk jullit yi, parce que ñun sunu njullite gii nu nekk amuñ ci yaqiin. Xataa julli gi ñuy julli, dañuy ñëw rek dóor ko ay rak-rak, ay entraînement la, comme gars yi ñuy defee rek, yëkkati loxo, tëb prier fee, Dem ñibbi. Hatta ñun loolu la. Alquran bi ñuy jàng hakaza, julli gi hakaza, mboolem ibaadaat yi. Xoole yonent alayhi salaatu wasalaam lan la waxoon: Yàlla def na liy neexal sama xol bi, mu ngi ko def ci julli. Ñun bu ñu sonnee dañuy taal suñu clim, teg suñuy matelas, indi suñuy ndoxum glace, daa di noppalu. Yonent bi bu sonnoon danaan: "Yaa Bilaal, arihna bis salaa", noppal ñu ci julli waay. Kon foog ñu am ci Yàlla kóolute, foog ñu am yaqiin ci suñu Boroom. Al anbiya, yonent yi, wa rusul, xayru xalqillah wa ahabbu nnaasi ila Allah. Waaye saa yu balaa wàccee ci ñoom, ñu daal di dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi wahda wala na'budu ghayra mukhlisina lahu ddin walaw kariha alkafirun. Mbokk Yàlla, yonent yi alayhim salaam ak ñi Yàlla yónni, ñoom ñoo gën ci mbindeef yi, ñoom la Yàlla gën a bëgg. Ñoom bu ñu amoon ay jafe-jafe wala ay problème wàcc ci ñoom, ñu daal di tourner dellu ci Yàlla tabaraka wa taala. Nuuxa ngi nii alayhi salaam. Borom bi mu ngi nettali Nuux bi mu amee jafe-jafe, fan la tourner, fan la dellu. Mu ne: wa naada Nuuhun, wa laqad naada Nuuhun fala ni'mal mujibuun wa najjaynaahu wa ahla min alkarbi alazim. Borom bi nee na Nuux dafay romb ñëpp daan may woo man Yàlla, waaye ba ma woowee, fala ni'mal mujibuun, ay waay ki ko wuyu moo baax, man la woo ma wuyu ko. Te suñu Borom subhanahu wa taala, bu ñu xamoon mooy kan, kon dootuñu woo kenn, dootuñu yaakaar kenn, dootuñu wóolu kenn, dootuñu wàkkiirlu ci kenn. Lu tax? Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata daa iza da'ani. Yàlla nee na: yow Muhammad, bu la gaañi laajee man Yàlla fan laa nekk, ba suñ ma soxlaa, buñ ma wooyee ma wuyu leen, fan laa nekk? Wa iza sa'alaka ibadi anni, bu la gaañi laajee man Yàlla fan laa nekk, damaa sori wala damaa jege wala maa ngi seen wet, buñ la laajee Yàlla, na nga leen tont ne leen Yàlla dafa jege, ku ko woo mu wuyu la. Sat soo ko wooyee mu wuyu la. Hatta boo nekkoon ab yéeféer, soo wooyee Yàlla, Yàlla wuyu la. Yonent Yàlla Musa, jàngeen qissa bi, dafa amoon benn animiste, jaamukatu xërëm bu amoon estatiyam di ko jaamu. Estati, xam ngeen ne ci arab mu ngi tudd as sanam wala at timsal. Sanam bi mooy xërëm, timsal mooy estati. Waa ji jaamu xërëm bi naan ko: "Yaa sanam, yaa sanam, yaa sanam, yow sama xërëm, yow sama xërëm." Làmmiñ bi nu mu gaawee, nu mu koy waxee, xelam nekk ci xërëm bi. Làmmiñ bi ni mu gaawee, "Yaa sanam, yaa sanam, yaa sanam, yaa sanam", mu ne: "Yaa samad." Yàlla ne ko: "Labbayka yaa abdi." Musa mu ne: "Yàlla, kii yéeféer la, mu lay woo nga koy wuyu." Yàlla mu ne: "Yaa Musa, hal min samadin xayri?" Musa mu ne: "Yàlla, naam." Mu ne ko: "Ndax am na ku tudd Samad?" Musa mu ne: "Déedéet." Mu ne: "Kan moo tudd Samad?" Mu ne ko: "Yow." Mu ne ko: "Waa ji man la woo, man ku ma woo ma wuyu ko. Nan woo Yàlla. Waaye di woo ay bàmmeel, da ngay dugg fi oto léegi, oto bi rëng-rëng nga dégg: "Yaa Demba, yaa, yaa, yaa." Ku fakkastalu léegi, yaa. Ku yor kaas mu daanu, yaa, yaa rek. Bokkaale bu dul jeex, guddi ak bëccëg, di woo ay xërëm, di woo koo xam ne nekk. Suñu Borom moo ñuy wax ci Alquran: "Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmi alqiyama." Xam nga kuréel? Yàlla mooy wax ak Muhammad ne ko: "Xam nga kuréel?" Yonent bi ne ko: "Déedéet." Mu ne: "Mooy koo xam ne ki muy woo ba yawmal xiyaam, kooku du ko wuyu." Ku dee nu mu lay wuyu? Ku dee, ku dee nu muy wuyu?
Fii ngeen nekk ci jumaa ji di julli, suñ fi jàppoon benn waaye léegi di ko wulli, muy woo papaam, papaam a nga jam ñaajo, mu ngi dund, muy woo papaam, ndax papaam dina ko dégg? Jumaa jëpp laa ko laaj, ku nekk jëlal misaal bi sa bopp. Ma ne buñ la doon dóor fii tey, sa papa ngi Cees wala ma nga mu ngi dund, ñu lay dóor nga koy woo, ndax dina la dégg? Dégg na la? Tontu bi mooy déggu la. Su la déggoon sax mënta ñëw. Waaw, léegi nag ku dee nag, su fekkee kii dund moo am ak yow distance, nga koy woo munu laa dégg, ku dee nag? Lu tax ngay woo ku dee? Lu tax nga bàyyi fi Yàlla mu ne boo ma woowee ma wuyu la? Jàng ngeen xissa bi, waa ji doon tukki, yor gëléem, yor ay bagage, jaar ci yoon bi 10 at ci yoon bi lay jaar. Mu jaar fa benn bis, fekk fa benn waaye bu taxaw. Waa ji ne ko foo jëm? Mu ne ko dëkk sàngam. Ah, lu tax ngay jaar nii? Ah, man fii mooy sama yoon 10 at. Mu ne ko nii moo gën a gaaw. Gis nga man moo tax su ma ñëwee ba fi damay taxaw rek ku ma àndal jaar ak moom nii. Waaye ah bon? Mu ne waaye nañ jaar nii ñu waxtaan fii, ma war la yoon bi. Waaye ah, alhamdulillah. Ñu dem, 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 dem. Ne ko waaw, yow waxoon nga ma fii moo gën a jege de. Mu ne ko yéen leen ñu yegg. Ñu demaat ba ci yàgg, waa ji gis ay yaxu gëléem yu dee. Waa ji commencé tiit. Ñu dem ba ci yàgg, waa ji gis ay bopp nit. Mu ne waa ji ah, yow danga ma ne. Mu ne wee noppil. Fii xanaa xamoo fii maa fi moom. Gisoo yax yi, gisoo gëléem yi? Mu ne waaw. Mu ne ko sa gëléem gi nii la nar a mel. Gisoo bopp yee? Mu ne waaw. Mu ne ko fii nga nar a mujj. Ndeke waa ji da koo nax ndeysaan. Ab agresseur la, ab dogaalekat la, kuy dagg yoon bi la. Mu ne ko waaw, tee ngaa jël gëléem yi ak bagage yi nga bàyyi ma ma dem. Mu ne ko su ma la bàyyee nga dem, danga koy wax waa dëkk ba ñu ñëw fii jàpp ma. Xel nanguwul lool bi. Mu ne ko léegi nag? Mu ne ko ah, rey la rek, jël bagage yi loolu, parce que bagage yi moom léegi samay bagage la. Mu ne ko waaw, léegi léegi nag? Mu ne ko may ma ma julli ñaari ràkka bokk, ndax Yàlla ma ñaan Yàlla mu yërëm ma. Mu ne ko bismillah. Waa ji daal di jàpp, kàbbar, julli benn rakk, jógaat defaat beneen, daal di sujjóot, daan ne yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud, yaa zil arshil majid, yaa faalan lima yurid, as'aluka bi wajhika alladi la yuram, wa bi mulkika alladi la yudaam, wa bi nuurika alladi mala arkaana arshika an tuxiisani, yaa muxiisu axisni, yaa muxiisu axisni. Bi waa ji ñaanee ñaan gi, malaaka yi nekk ci asamaan yëpp dañoo sujjóot ci kanamu Yàlla. Yàlla mu ne kan moo ma koy sauver ji? Kan mooy sauver ji waa ji? Benn malaaka ne ko man. Bi malaaka bi ne man, foofu ci malaul aala, li mu njëkk a wax mooy bul ko rey. Waa ji di gëstu naan waaw, kan mooy wax ak man fi naan bul ko rey? Te waa ji malaul aala la nekk. Waa ji daal di départ, malaaka bi départ ñëw septième asamaan ndax yàkkamti, Yàllaa ko jox ndigal. Mu ne bu ko rey. Waa ji waaw, ah, kan moo ne? Balaa waa ji di gestuwaat, mu gis benn ponkal bu taxaw ci kanamam ne yow mii laay waxal, bul ko rey. Fi muy gestu rek, waa ji bitti ko loxo, mu dali fële, faatu, dee. Jaasi ji ñëw fekk fi mu takk waa ji doon ko bëgg a rey, mu tekki buum yi. Mu ne ko yow la kan? Mu ne ko kenn laa ci malaaka yi. Ñetti yoon bu ko rey. Mu ne première fois maa ngi woon malaul aala ndax damaa tiitoon, Yàlla ma jox ndigal, suñ la reyoon du baax ci man. Mu ne ko ñaareel bi maa ngi asamaanu septième, troisième bi laa nekk fii. Yàlla nee na amman yujibul mutata iza daa wa yaksifu. Wallahi ku am problème boo woowee Yàlla, Yàlla wuyu la. Waaye ñun ku am problème fooy njëkk a dem ci leen ma, gisaaneel leen ma, xoolal leen ma mbir mi, takk ay reen, ay taaw, ay ndombo, bàyyi Yàlla. Moo tax ñu am problème. Réew moo xam ne bokkaale guddi, bokkaale bëccëg, xamuñu Yàlla, ay xarfa fuufa lañ am, ay ndombo lañ yor, ay ndox ak yu kenn xamul. Yonent yi alayhi amoon jafe-jafe ci borom bi tabaraka wa taala ngi jëm. Ibrahima ngi nii, njabootam jël leen Palestine, indi leen Makka.
Sànni leen ci saxra boo xam ne amul mbay, amul ndox, amul dara, amul sax garab. Mu tourné bëgg a dem, soxna si jàpp ci, mu ne ko: "Li ngay def nii nag, ku la ko sant?" Mu ne ko: "Yàlla moo ma ko sant." Mu ne ko: "Kon duñu caaxaane." Foofu la Ibrahima yëkkati ay loxoom, daan ne: "Rabbi inni askantu min zurriyati biwaadin gayra zi zar'in inda baytikal muharram." Ñu ne ko: "Pourquoi?" Mu ne: "Rabbana li yuqimu salaa faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min assamarat la'allahum yashkurun." Yàlla, ci àll bi, lu tax? Pour ñu mën laa jaamu. Kon yow Yàlla tabaraka wa taala, maa ngi lay ñaan, na nga leen fi defal xéewal, na nga def ñépp nañ leen bëgg. Yéen ñii julli si jumaa, ku bëggul dem Màkka? Ñépp bëgg a dem. Soo ne woon léegi kan moo fi bëgg a dem Màkka, léegi bii ngi nii, léegi ñu reyante ko fi. Gis nga, Yàlla def ñépp bëgg Màkka, parce que ñaanu Ibrahima la, parce que dafa jublu ci Yàlla, jubluwul woon ci Masamba, waxul woon mi addi ɗo ɓiɓɓam, yo ɓe njaato ko he ɓaleeje ɗe, ɓe taaro leɗɗe ɗe. Waaw, fii ngay wax kenn, min de ko min dañ ko ɗee ɗo ɓalɗe, biti ko marsani. O wiya, "A yahay taaroɗa lekki mawki ki. Duwoɗa Allah, toroɗa Allah, yaha taaroɗa lekki mawki ki." Ayna Allah, ana Yàlla, ana Yàlla? Man dama am jafe-jafe, ñu ne la demal, demal dëkk boobu nga xam ne ñeenti guy a fa nekk. Boo demee nga wër guy yi. Ayna Allah, ana Yàlla, ayna Allah? Mboolem yonent. Allahu akbar. Ibrahima ci biir safara. Ibrahima ulqiya fi nnaar, fanaada rabbuhu, fanajaahu, laa ilaha illa Allah. Wa Muusa fi qahri lbahri naaja rabbahu, laa ilaha illa Allah. Wa Yunus fi batni lhuut naada rabbahu, laa ilaha illa Allah. Wa Yusuf fi qa'ri lbi'ri naada rabbahu, laa ilaha illa Allah. Yusuf ci biir teen mu woo Yàlla. Muusa ci biir géej mu woo Yàlla. Yunus ci biir jën mu woo Yàlla. Ibrahima ci biir safara mu woo Yàlla. Seydina Muhammad ci xaaru Hira, moo ko Abu Bakar ñu woo Yàlla. Ñun ku ñuy woo? Ñun soxlaaluñu Yàlla. Moo tax ñu am ay jafe-jafe, moo tax ñu am ay problème. Nañ leen delloo Yàlla suñu bopp. Nañ leen soxlaal Yàlla, la nekk ci Yàlla mu indil ñu ko. Yàlla boo ko woowul du la faale. Maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum. Yàlla nee na bu ngeen ma dul woon woo di ma ñaan, du ma leen faale. Ndax man Yàlla am naa ñu ma jaamu ñu dul yéen. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum summa laa takunu amsaalakum, summa laa yakunu amsaalakum. Yàlla nee na bu ngeen ma fi bàyyee, ma sànni leen fale, indi ñeneen. Loolu leer na. Sénégal fii suñu yaay yi ba ñu bañee muuru, ba ñu bañee ak paa yi bañ a dugg sunna, Yàlla indi ay xale yu ndaw ñuy muuru di la romb, ngay naan di bokkaale, ñu naan la Allah, nga naan kii dafa feebar. Ku bàyyi Yàlla, Yàlla indi keneen. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya musabbitul qulub, sabbit qulubana ala taatik. Allahumma fa nas'aluka an taruddana ila dinika maraddan jamila. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allahumma ya hadi, ihdina sirata almustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.